Te gëm-gëm nag mooy lépp, ndax boo ko déggee naan kër ga baraag la xawma, maire bi day teg ci affaire yooyu noonu, chaque jour loolu lay wax. Kon nga xam ne kon ku am ambition la ci ay waajuram, ku bëgg li muy def la. Koo xamante ni maanaam làmb ji mu nekk nii, làmb moo tër di sax, mais waroon na passé fii ci làmb, ndax ñu débuté loolu ñu bari.
Dëgg la.
Waaw, passé weesu nañ fi mu nekk. Kon li problème bi mooy xam naa Géejawaay ak fi mu toll ci làmb ak xat-xat bi. Champion yi di génn génnandoo bi làmb, xam nga ku ma am ndey la ak ku mu amul ndey, mais waroon na passé fii ci làmb fu bari, ndax moom boo ko xoolee ci bëree ndoxtu bëree mi ngi ci moom quoi. Te da ngay gis ci simple bi muy mu fay wane loo xamante ni day dem ba ay quart de finale, di dem fu sore ci làmb. Kon li problème bi mooy lu ndaw rek moom moo ci des ak fi nga xam ne fi la dëkkee ak adversaire yi ko war a jël, war koo jël ci làmb. Mais ku mu am ku daan ku mel ni Mamor bu Faas, Mamor bii nii.
Waaw, Mamor benn.
Fass Mbao, waaw. Ku daan kooku. Bëre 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 ay combat yu bare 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 daan. Xoolal démb moom fii sa kat, man waxoon naa la avant ci plateau bi lan toog, man la comme man la ñoom ñaar dinañ bëree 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 ba amateur jóg taxaw. Te gis nga combat bi yàggul, mais gis nga caf ko bëre bi ci am.
Bi ci am.
Jàpp weñ, jël tànk, génnaat, jël tànk, jarga ndalu, xoolal xeetu bëre boobu ñu bëre.
Parce que kii Dama ko xam ci am fit. Mais dama ko xam ci mën a bëre.
Waaw.
Parce que am fit tey weesuwul tey Valdo bi fi ñëpp ne ñuk nga ñëw bëre ak moom, xeex ak moom.
Nee nan ma ko jox.
Kalmu Ndour nga ñëw bëre ak moom. Booy Dakar nax no kasaalika, certes daan nañu ko, mais tey bu ragaloon du bëre ak ñoom. En plus lutte simple moom vraiment mu ngi ciy béy waaram tey. Mais lan lu tax le choix de Fils de Katy? Parce que souvent mbër bu daanawul gars yi duñ ko ñemee.
Waaw, Daouda Sow borom marché poisson, maa jum sànq si kii bi, Daouda Sow borom marché poisson. Jàpp na si bu baax a baax ak sëñ Talaamu sëñ Modou Bousso Dieng, maa ngi koy sant bu baax.
Di nga sant ñëpp booy tàggatoo. Waxal si Ali kalat gi.
Serif Sibi ay dara. Maa ngi koy sant bu baax, jàngee mi Serif Sibi. Jàngee mi la 31 bii di ñëw la 31 janvier, muy sama kilifa di sama sëriñ Serif Sibi ay dara. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, day taxaw samay combat di si sonn. Waaw, combat bi moom gaa yi ko diisaloon rek, waaye man moom diisul si man.
Diisul si yow.
Ku teg sa bët moom si couronne roi des arènes bi, dara waru diis si yow fu mu ne nii. Waaw, dara diisul si man.
Fils de Katy.
Fils de Katy comme Mooy yooyu nit ñi la jaaxal rek man.
Mbër bu musul daanu.
Ba mu jaral la nga dem Maroc dagg billet.
Bëgg a daanu moo ko dugaloon si man rek. Maroc dañoo demoon yokk expérience rek, man may demoon Maroc sax laa gën a diis fuuf.
Bu nga dem Maroc.
Laa gën a diis fuuf laa bàyyi ma njaay, man may dem Maroc. Motoon naa leen ay ñaar wala ñett wala ñeent. Dama demoon rek yokk expérience. Xam niveau sportif, poids moo war a maintenir ak moo war a maintenir rek. Dem uti ji xam-xam, ñëwaat toog rek.
Ñëwaat toog.
Waaye combat bi taxul woon ma dem sax, damaa demoon uti ji xam-xam rek. Waaw, yokk si lu ma yor rek, doole si.
Est-ce que nekkul ku yee météo moo tax nga yeeru?
Ku Wallaahi azim, maa ko daa xeex, ñu ma xeexal sax ñemewul xeex ak ñoom.
Ku yee météo nga yeeru wala?
Moo tolloon ci wane jom ak ngar, man si ci war a daan laa toll. Man mooy wane jom ak garme, dama ko wan si ay Wane ak ay ñoom Valdo, ay ñoom Kalmundur, wane ne man damaa am fit teg der.
Na nga ko dépassé quoi. Waaw.
Léegi war a daan laa toll, daan ni may daanee dem ñibbi.
Daan rek dem ñibbi.
Léegi xaaruma sama rafet.
Ne ko fi di xulloo ka xeex ak
ñetti àpp sax bu leeruma jug ba bala fa tàllal loxo arbitre génn.
Dëgg la.
Léegi du ma sonn, victoire la ma laaj, ni ma ko amee baax na, waaw.
Dëgg la. Xaadim lay wax ci moom exploit bi, combat bi aussi gis nga Fils de Katy bi mu jógee, bon, il paraît que ay nitam nee nañ ne woon nañ dañuy déposer recours, mais man moom si li ma gis, wax dëgg li may wax rek, daanu na, na muñ te dem yokki cere dolli ñeex.
Non, Fils de Katy, c'est li problème mooy bi mu bësee bopp bi noonu, pour moom foofu.
Bopp bi laalul.
Bopp bi laalul.
Waaw, Sénégal yëpp
te pare tànk bi mi ngi ci kaw. Tànku Caatu Waalo boo xoolee mi ngi ci kaw.
Mu ngi ci kaw.
Mu def trois appuis la def.
Waaw.
Moo tax ñëwaat na sax ci plateau bi, gis nga ko, ñëwaat na fii ci Lutte TV def interview, mais moom xale la rek, Caatu Waalo
Parce que il paraît que bi mu ñëwoon dañ ñëwoon pour récupérer sa ay image, nee nañ pour déposer recours.
Waaw.
Mais yaakaar naa ne bu ñu déposer tamit, bon, ah, yàlla rek a xam na.
Non, da daanul ci Fils de Katy moo daanu.
Parce que fii nii bu ñu jëlee tànk bi fii nii, ñëpp gis nañ ralenti yi, bopp Caat laalul suuf.
Non, xoolal, gis nga combat bi.
Parce que mu xati pay ne xëy na fii la jot ni lii.
Non, fii la bës. Fii sax dafa yàkkam sax, mais moom fii nii mënoon na àggal action bi.
waaw, dafa Waaw.
Moom ci kii Fils de Katy.
Waaw.
Mais gis nga fii la amee def quatre appuis.
Fii la defee quatre appuis.
Caatu Waalo daw bàyyi ko fa. Caatu Waalo nag dafa am expérience. Mais bu nekkoon yéen mbër dafa la nekk di continuer di bëre ba far daan seen bopp, ndax fii bi ngi ci point bi mu nekkoon, point danger la Caatu Waalo nekkoon. Gisoo bi mu jógaatee, gisoo daa nga gis mu taalal loxo ba ca kaw, di wane ne arbitre bi daan naa ko. Gis nga Sitor. Gis nga Sitor ba léegi.
Moom fii ba léegi moom quatre appuis mu ngi leer
ba léegi mi, waaw, moom kii am na quatre appuis bi gis nga. Génn na ne ko daan na, mais Fils de Katy daal daanu na, daanu na, daanu na.
Daanu na, daanu.
Xale la, jërul mu defaat recours, xale jërul mu def recours. Même bu leerul demal rek nga wuti jiwaat.
Na yokk cere doole ñeex daal.
Waaw, moom Mën na bëre.
Mais combat bi. Combat bi Fils de Katy ni mu ko bëree aussi, est-ce que tamit ñëwul rek bëgg a samp jaaga, bëgg a xeex, bëgg a corriger sa waay kut ko kut? Est-ce que nekkul loolu moo ko rey?
Bëre yaakamti la bëre, Fils de Katy bëre yaakamti la bëre, te et puis fugg.
Ak bëre xol.
Waaw, ak fougue de jeunesse la mu doon wax signature ba yëpp la ñëw appliqué.
La ñëw bëgg a kàndaal.
Waaw.
Lamb du noonu de.
Yéemu ma nangam yuuxu ci signature ba wax.
Waaw.
Te moom xadar gi moo bari.
Lamb da ngay signaler gauche.
Jàdd droite dañ lay seen ci fit nga daal di fital. Làmb noonu lay doxee, mais ñi fe seen la ci fit nga ñëw fit. Ah, da nga làmb dafa baaxoo war de, day war ay combat, mais nag 11 combat nga am ci benn defet, kooku jàmbaar.
Il a du mérite aussi.
Waaw, jàmbaar la.
Jàmbaar
Chaque jour day wax ne moom Bawal bu nga ko jàppale ak Medina.
Mu doon mbër.
Mu nekk mbër. Kon moom jàmbaar lu ne def na ko ci làmb, dañ koy encouragé war xam ne xale la, ki ko daan war na ko mën a daan.
Ki ko daan war na ko mën a daan. Est-ce que booba léegi promoteur yi ñu ngi lay woo wala avant loolu préparation bi? Parce que aussi souvent dañuy gis say combat ngay kaas ñàkk jàppale gi demee noonu. Tey combat bi daa mel ni am nga si jàppale nag.
Wallaay.
Parce que mosoo voyagé, boo ñëwee combat bi nga voyagé.
Yàlla Ngor laa ko bëree dem sama xaalis sama damaa jéngu dem voyage, Ngor laa ko bëree rek.
Wala li nga fay kase, wala li nga fay baax na, kon kase bi baax na.
Ngor laa ko bëree.
Fay na la xaalis moom.
Làmb Ngor laa ko bëree rek. Ñun ñii ñëpp ñoo bokk kenn ñi ñuy jàppale. Kon ñun ñëpp bu ñu amee combat suñ côté jàppale bi day kale.
Ah, kenn nit moo leen jàppale.
Ñun ñu waaye yow ñun ñoo am ay autorité, ñun ñuy jàppale benn côté bi yëpp la nekk rek.
Ok.
Waaw, mais maa ngi nuyu borom leket gi bu baax a baax, damay ñaanal te du ma yëkkati alal du ko jox, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Tafa Tony sama sëwër.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñun moom suñu làmb jàppale rek lañ ciy jox, à part jàppale moom.
Waaw.
Lépp lu mbëri saison ñoo ngi koy tegoo suñu bopp. Déggoo li may wax, man li may wax dafa yomb. Booy yi li ñuy fayee ko ñu buñ suñ ko fayee ko dinañ bëgg victoire mu tëlee ñoom booy yi.
Booy ñooy ñan?
Booy yi bari nañ fi. Booy yi li ñuy fayee ko ni di ko laal nii.
Waaw.
Di si font.
Di si font.
Bis buñ ci jotee ñu xam ne ñu ko war a jot, jot nañ si dëgg dëgg, téye nañ ko nii.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax. Bala ñuy font.
Dafa mel ni dafa am lu lay animé, dafa am lu lay motiver, dafa mel ni dafa am looy dund loo xamante ni tey neexu la, yaa ngi koy dund te gëm nga ne làmb rek moo ko mën a dindi si yow, moo ko mën a faj.
Wallaay, loolu rek gëm lu ma gëm la nag. Situation moo nekkee nii, gëm naa ne si kàttanu Yàlla làmb rek moo ko mën a changé nag. Te lu ma gëm la si man ay victoire ni bu ma dégg rombee ay nit sax sànq laa rombee ni maanaam la yaa ngi feetu, mu ne ko ku teg ba dem si Modou Lo dina feetu. Xanaa yaa ko tal, man talaguma ko, damaa def làmb dara.
Dëgg la.
Man defaguma si làmb dara de. Man jëlaguma roi des arènes, bëreeguma combat royal.
Bëre goo combat 50 millions.
Bëreeguma yooyu yëpp, kon man damaa.
Mais GR4 bii nii li ko def tepp ni lan moo man combat bi man gisuma ci xeex bu
Sedd na lii, sedd na.
Non, jël na coup kay.
Ah bon?
Maa ngi doon bëree sax.
Mais le premier ba le cinq.
Jël na coup de.
Mais le premier ba le cinq GR4 bi.
Jël na coup de.
Ñu def ko nii.
Jël na coup de.
Non, lii kii bi garaawul noonu, waaye faaw nga taf ko, xam man damaa bëgg jàpp ko solmu te su ma ko taful mun naa infecté fii, loolu laay bañ.
Ok.
Voilà, moo tax nii rek.
Léegi lii booy sangu nooy def?
Yaa dina damay sangu kay, damay sangu, damay jàpp, damay julli.
Léegi kan moo des adversaire potentiel potentiel?
Man benn bor la ma ñëpp ameel, xam ngeen ko. Man ñang baalo mooy sama adversaire.
Non, ña ngi baal du la la amee ba.
Doon sama course.
Ah, moom daara Matia.
Daan sama Daan sama seex macc dóor sama course.
Arona Sall.
Loolu la métti.
Loolu sama góomu xool dama kaa war a faj.
Non, yow pourquoi pour da nga bëgg dugg parcelle? Chaque jour nga ne parcelle boobu sonal nga fa daam seen.
Ameel bor, dama leen ameel bor, ay bor dañoo war a jël seen li mu moom. Mais ba garga ba musul daanu maa ko daan bu leen
Waaw, ba garga bu xees. Caxabal ba.
Bu leen kii ngeen gis rek de.
Caxabal ba yéeg.
Ay Paul Maurice bi bi moom seen mbay ba musa daanu maa leen daan teg la ay six victoire ak sept. Kii ngeen gis nii rek de, xam nga kii moom dafa bëri tal-tal di ngal-ngali. Moo tax ngeen bàyyi xel, waaye maa moom sax ku ma xam dëgg xam ne du combat.
Du làmb.
Lu ko def làmb.
Non, ñang baalo nag est-ce que dina la jël? Loolu mooy problème bi kooku.
Bu ma jëlee daal li ma ko waxoon ba léegi jug ma si. Parcelle case ba 1 ba 26, su ma yeggee case moom dóor dina gën a metti, ndax xam nga case ba parcelle moom rek moo fa buru buru.
Rond point case ba.
Rond point case ba su ma fa yeggee dóor day gën a metti.
Dóor day gën a métti.
Day gën a metti si moom. Amoo benn adversaire bu dul moom.
Non, à part ñang baalo kay am na ñeneen ñoo mën a bëri.
Sama bët si moom laa ko teg. Ban booy laa fiy dékkaat di ko may chance ak bës?
Moo ko Ada Boy Baol Du làmb Boucar.
Man lu ma def si làmb booy.
Ada Boy Baol fii la toogoon, moo ko Ada Boy Baol du làmb, nee na ñëpp a ngi koy daw.
Moom nee na ñëpp a ngi koy daw moom. Promoteur yaa ngi koy
Man boo déggee dégg man mbëru séeréer laa, man maa bëri lu mbër bi jaay ñaar nag di bëree jamono ji ñu toll.
Ah, luy loolu. Mbër bu jaay
Maa sonn si risque bi. Man nekkatuma si loolu noonu de.
Jaay ñaar rek daf ko ci combat bi.
Man damaa nekkat si yooyu léegi. Man nekkatuma si yooyu de. Man yeewu naa léegi de. Xanaa moom loo bëggee waaye nga jox ko ñooñu, waaye man moom nekkatuma si lii boobu noonu.
Yeewu na jot na. Non, mu la jógee waaye kat moom dina ñëw ci moom. Gis naa ko moom, gis naa moom gars yi affiché ko moom benn mbër bu soxor sax bu nekk parcelle.
Ñun de man daal en tout cas booy bu ma si ñemee ñëwal ma warax la, du ma la yee, dama lay warax.
Loo yaakaar?
Ko mu jeex nga ne lan?
Loo yaakaar?
Lu ma yaakaar?
Ah.
Wax dëgg fa Yàlla, entraînement laa yaakaar nag. Lekk ba suur te di nelaw. Yem si lu ma war a yem. Képp du ma dugg lu sama yoon nekkul.
Sa téléphone bi daf ko
Mais tey boo waroon dugaat tey Bawol, koo fay jël?
Bon, nan góor a jox ma Tapha Tine rek.
Waaw, non. Xam nga nag Xam nga nag Tapha Tine mënul nekk ci guddi gu bët setagul nag.
Tapha Tine moo xam nga du la jël moom.
Xam nga nag
Bawol nan góor a jox ma Tapha Tine rek moo fa des.
Non, xam nga nag mënoo nekk fii naan ay nan ma jox Tapha Tine, loolu logiqueul nag. Waxal loo xamante ni ñi lay déglu dinañ xam ne lii kii li mu wax nii logique na.
Bawol nan góor a jox ma Tapha Tine.
Non.
Kan la ma fay jox?
Non.
Ah, mbay guy gi mi nekku fa. Ndiaye Tine ñoom.
Sëñ bi Ndiaye Tine, man Ndiaye Tine ma amoon cinq victoire sax bëre ma ak moom.
Ndax lan?
Boo waree bëre moom dafa ragal. Jox na ko sama doomu nday bu an géey dani mu daw avance bi ma mën a bëre ak moom.
Jëli na Batista. Jëli na Batista.
Ñooñu, ah, lu may bëre Ndiaye Tine man bool.
Kon de amoo adversaire boobu.
Moo leen ëpp caf ka lamb. Kii ma daan nii moo leen ëpp caf ka lamb, 10 victoire teg leen ëpp leen caf ka lamb.
Xam nga booy toog fi naan da nga jox Tapha Tine moom ci victoire bu bees bu nga jógee rek, mais xam nga loolu tamit.
Non, man victoire bi yaa wax jàpp, man defaguma dara si lamb.
Caatu Waalo Tapha Tine moom, xam nga tamit nag loolu tamit nag.
Ah, da nga war a mën a bëre Tapha
Su boobaa moom Baye naa day jël day séddi Baye Mandiaye ci avance bi rek, ne ko kañ dem bëre ji ko rek.
Waaw, xam nga ngeen nekk ñaari mbër.
Maa koy.